Ay ala xaadimum Seex Moodu Baara Lemin gedd na duna foof dem aljana, kii gañe na xel kom ji jooy na ko ak suufam sa gërëb ya ko wër. Njaboot gi ñëpp naa daa bett waaye gañe naay Mbakke.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu nuyoobu lislaam, mooy asalaamualeykum wa rahmatullah, ci turu Serigne Modou Bara moom Serigne Khadim Modou Bara mi nga xam ne moo toog jataayu suñu jàmbar yooyu di Serigne Khadim, waaye moo toog jataayu maamam muy Serigne Modou Bara mi nga xam ne moo njëkk a nekk sët ci Serigne Touba ci góor. Ñu di leen woo ci turam ak mbooleem njabootuk Serigne Modou Bara gépp, ci turu soxna Khady Mbacke moom sëñ Modou Bara muy soxna Khady Dendey ak mbooleem njabootuk Serigne Modou Bara gépp, ci turu soxna Muslimatu Mbacke moom Serigne Modou Bara mu Touba Mbaam Jigaan, soxna Muslimatu Mbacke moom Serigne Modou Bara mu Alaaji Mor Jaw, soxna Ndey Mbacke moom Serigne Modou Bara ak mbooleem njabootuk Serigne Khadim Modou Bara gépp, ñoo àndandoo di leen yëgal bisub sunu jàmbaar yooyu muy Serigne Khadim ak wayjuram Serigne Modou Bara. Mu war a am 11 fan ci kori wi, dëppook 10 fan ci weeru avril, incha allahu rabbi, di amee fii ci Touba Guy Mbind. Ñu di ci woo umma islamiya bépp, bàyyiwuñu kenn. Mbooleem buntu këri Serigne Touba yëpp ñu ngi leen di woo ci bis bi, mbooleem buntu këri Cheikh Serigne Touba yëpp ñu ngi leen di woo ci bis bi, waaye mbooleem dawaayir yi nga xam ne ñoo nekk ci buntu kër njabootuk Serigne Touba gi di ay sët, ñoom ñëpp ñu ngi leen ci woo, rawatina itam daayira Safinatu Amaan bi nga xam ne moo lëkkale buntu këri Serigne Bara yi, ñëpp ñu ngi leen ci woo. Ñu ngi ci woo mboolem umma islamiya bépp ci bis bi nga xamante ni si amuñu lu dul moom, muy suñu jàmbaare, muy Serigne Khadim Modou Bara ak wayjuram di Serigne Modou Bara. Di leen woo woote bi nga xam ne moom la Yàlla sunu borom subhanahu wa taala waxoon yonte bi alayhi salaatu wasalaam, muy woote jëme ci Yàlla. Bis la boo xamante ne dañ ciy fàttaliku ay jàmbaar yoo xam ne seen taxawaay amoon na solo lool ci lislaam, seenug dund itam amoon njariñ. Te buñ ñëwee incha allahu rabbi danañ jàngat seenug dund, man cee fàttaliku loo xam ne danañu jëriñ fii ci àdduna, danañu jëriñ ëllëg yawmal xiyaamatul akbar. Kon képp koo xam ne dañuy fay, nanu fay ci bis bi, waaye képp ku ñuy lebal, nanu lebal ci bis la. Bis la boo xamante ni si daal fonk nañ ko. Képp koo xamante ni si sunu mbég sa mbég la, ñu ngi lay woo ci bis bi, waaye di ci woo képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah. Mu war a nekk alxames 11 fan ci weeru koor wi, di dëppoog le 10 avril incha allahu rabbi, fii ci Touba Guy Mbind. Bu nu xëyee danañ jàng alquranul karim ci mbooreem buntu kër yi nga xamante ni lim nañ, muy njabootuk sëñ Modou Bara gi ak njabootuk sëñ Xaadim Modou Bara gi. Bu bëccëgee danañ ko defee ni nga xam ne noonu lañ koy defee ci bisi Serigne Touba yëpp, berndeelante ba buñ jullee timis ba noppi tamit jataay bi foofu lañ koy amale incha allahu rabbi, fii ci baas bu mag bi ci kër gi. Di ci woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu ñenn.
Sama woote mi ngi jëm ci ñi nga xam te ñoo di taalibe yi, tàmbaloo ko ci daayira ban fi moom moo lëkkale Guy Mbind gépp, muy Sahadatou Abraar ci njiital Serigne Baye Seck ak Soxna Waalo Mbàkke. Ñi ngi leen di woo, di woo mboolem buntu këri Serigne Bara yëpp. Su ma tuddee daayira fédération bi yóbbu na ñëpp. Di woo daayira tam ñoo aju ci kër gi, di ci njëkk daayira Daaru Moxti ak daayira Taysiru Asir, daayira Colom Fall, daayira bi nekk Ndiobène Mayamar ak daayira Ndaam Sanusi ak daayira waa Njare, daayira bi nekk Jaxaw Siin ak daayira bi nekk Collaan ak daayira bi nekk Mbàkke Kajoor ak fépp fu daayira mën di nekk ci Sénégal ba ci Ndakaaru. Bu dee bitim réew ñi ngi woo ñi nekk Italie, Espagne ba France, Amérique ba Portugal ak mboolem foo xam te taalibe nekk na fa, ba ci Mali ak Mauritanie ba ci Gambie gii, bàyyiwuñ kenn. Di jot it soññam soxna Xujja Mbàkke, soxna Xujja Jóob, ci ñi nga xam te ñoo di ñim seqaloon kër gi, muy taalibe yu jigéen yi. Soxna Xujja nee na mi ngi leen soññi ñoom ñëpp ñu waajal bis bi, sa xam ne bis bi seen bis la, kenn jiituwu leen ci. Ñi ngi soññi it turandoo Sëñ Xaadim Moodu Baara yi, ndax ñoom it ñoo moom bis bi. Ñi ngi leen soññ ñoom ñëpp ñu takku te xam ne bis bi seen bis la. Di ko yëgalit waa Ahibahil Xadim, muy daayira bi xam te moom moo lëkkale njabootu Cheikh Modou Moustapha Ibnu Sëriñ Mbàkke Mouhamad. Ñi ngi leen ci soññ bu baax, dina xam ne ñoom bis bi seen bis la. Waaye wilaayit ñoom it nga xam te bañ commencé liggéey bi ba nëgë ni, ñoom at mu jot ñoo ko ànd jëppi jamono Sëriñ Xaadim Moodu Baara ba nëgë ni, ñoom it ñi ngi leen ci soññ te di leen ko yëgal. Di soññ it suñ mbokki taalib yi am ci ñoom lañ dëkkal ci dëkk bi ak fépp fu ñu mën di féete, penc yëpp, rawatina pencum kër Sëriñ Ñaan Jóob. Ñi ngi leen soññ, di soññ daayira ba fa dëkk, di soññ képp koo xam te ni yaa ngi yor mbooloo muy yëngutu ci Yàlla di def xidma, ñi ngi lay soññ ci bis boobu, mi bis bi Sëriñ Xaadim Moodu Baara mi nga xam te amuñu ko dul moom, ak bis Seex moom la Xafiis mi nga xam te ni moom mooy wayjuru Sëriñ Xaadim Moodu Baara. Alxames la di incha allah moom mooy doon bis màggal gi.
Soxna Njóoba it nee na ab soññeem mi ngi koy gën a fésal bu baax a baax a baax, moom Xaadim Si li mu am te moom moo jiite daayira bi, di soññ mboolem waa daayira bi ñu gën a takk seen ndigg ak gën a dolli pësteef bu baax a baax ci taxaw bis bi nañ ko daan taxawee ba mu mel nu mu mel nam daan mel wala nu ko raw fuuf, te lépp ànd ak seel te ànd ak yar ak teggin ci barkeb Sëriñ Touba.
Niñ ko daan defee rek ne nañ koy defee. Ñu ngi soññ góor, jigéen, mag, ndaw, bàyyiwuñu kenn. Foofu waaye mën a nekk te dégg li nga jàpp ne mooy ki ñu yebal mu ñëw si yow di la soññ si bis bi. Niñ ko daan defee rek ne lañ koy defee, amuñu si lenn lu ñuy soppi wala lenn lu ñuy def leneen. Ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Foofu waaye mën a nekk te dégg kàddu gi te nga amee loon sëñ Xaadim Modou Bara bor, nga ñëw fay ko si ko bis bi. Ku amee sëñ Modou Bara borit, nga ñëw fay ko si bis bi. Nun taalibe it, ku nu ameel bor, nga ñëw fay nu ko si bis bi, ndax nun bis bi rek la ñu am. Sëñ Xaadim Modou Bara la ñu am ak sëñ Modou Bara, bis boobu rek la ñu am. Ñu ngi si woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Foofu waaye mën a nekk rek, ñu ngi leen di woo.
Ñu ngi nuyu képp koo xam ne mi ngi dégg suñu kàddu si kilifte sëñ Modou Bara, sëñ Xaadim Modou Bara. Suñu woot nag si bi mu jëm mooy si daara Alxuraan yi ak waa ahlu xasida, di woo sëriñ Xaadim Diop ak waa këram, ak sëriñ Fallou Dieng bu Ndindi daara Alxuraan, sëñ Moustapha Faye corniche daara Jolof, ak sëñ Fallou Dia, ak sëñ Abdoulaye Ndiaye daara sëñ Abdourahmane daara Muxti, ak sëriñ Modou Seck, ak sëriñ Xaadim Ndiaye. Di woo waa ahlu xasida Baye Mor Niass ak waa ahlu xasida yëpp koy taxawee si jumaa ji, ak sëriñ Malick Guèye ak sëriñ Xaadim Ndiaye wakaan xaqan. Ñu ngi leen woo lépp. Bis bi nañ ko daan ànd ak yéen rek si xasida, noonu lañ koy soññee. Di si woo mbokk julli leen, mbokk taalibe yëpp. Si wàllu xasida yi ñuy jàng yëkkati nag si njiital sëñ Malick Sall, ñu ngi leen si woo ñoom ñëpp rek.
Ci njiital soxna Maam Faati Mbàkke mi nga xam ne moo jiite sëti sëñ Modou Bara yu jigéen yi. Ñu di leen fàttali mbooleem jigéen ñi bis bii nga xam ne bisu sëriñ Modou Bara la ak sëriñ Xaadim Modou Bara. Yal na Yàlla yokki leeram, taas nu ci barkeem. Waxuma la sëñ Modou Bara de, waaye sëriñ Xaadim Modou Bara dong jar na. Képp koo xamante ni yaa ngi ci biir dëkk bii, bis bii da war na laa ñor fay boro fi ne, waaye lépp leble mënatu fee am, ndax lépp loo xam ne askanu murit ñi ngi ko fiy def lu baax, kër gune sëñ Xaadim Modou Bara fekk na la ci sa bis ak say xéewal ak say teraanga. Kon nag amuñu lu may bis bii, te dara gënu koo rëy ci ñun, dara féetewu ko kaw ci ñun. Maa ngi ci woo nag waa kër Serigne Ñaan Diop, maa ngi leen ci woo bu baax, ndax bis bi seen bisa, bokkuñu ko kenn. Waaw, ku xam kër Serigne Ñaan, xam sa kër, xam kër sëñ Baara, waxantuma la kër sëñ Modou Bara, da nga xam ne bis bii seen bisa. Ñi ngi ci woo ñëpp.
Yéen mbokki jullit yi ñuy seetaan te di nu déglu, noo ngi yëkkati sunu kàddu ci turu Sëriñ Modou Bara Mbacké mi fi nekkal Sëriñ Xaadim Modou Bara ak maamam ju baax ja di Cheikh Mouhamadul Hafiz, ñu gën koo xam ci sëñ Modou Bara Mbacké. Ci di fàttali bés bu màgg ci noonu, ci ginnaaw bu mu ci jotee ndigal ci fi ndigal li war a bàyyi ko, muy ki fi nekkal Cheikh Ahmadou Bamba, nga xam ne lu ñuy yëngal ci yoon wi ci ndigalam lañ koy defee, te it nu mën a tollit moom lañ koy defal, ni Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, di ñaan Yàlla mu yàggal ko fi te defal ko tawfiq ci liggéeyal Serigne Touba. Ndigal loolu itam jaar ci Baye Ahmadul Mokhtar Mbacké mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Mouhamadul Moustapha, boole ko ëttub Cheikh Mouhamadul Lamine Bara ci kilifteef. Ci ndigalul itam ki nga xam ni moo fi nekkal Cheikh Mouhamadou Lamine Bara di jëwriñam, di Serigne Moustapha Mbacké, jëwriñu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Waaye ndigal yooyu yëpp nag jaar ci ki nga xamante ni mooy kilifa ëtt bi di Serigne Abdul Karim Mbacké moom Serigne Abdoul Aziz. Sëñ Modou Bara ak ñim bokkal sëñ Xaadim ak ñim bokkal sëñ Modou Bara ñi ngi yëgal jullit ñëpp bés bu màgg bi nu dëgmal, muy bisub sëñ Modou Bara ak bisub sëñ Xaadim. Ni ñu bokkee lislaam noonu lañ bokkee jëm yooyu. Di ko fàttali mbokk yi mu bokkal sëñ Touba yëpp, rawatina kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké. Di ci soññi taalibey murit yëpp, rawatina ñi aju ci kër sëriñ Xaadim Modou Bara Mbacké, moo xam ñu nekk ci biir réew mi wala bitim réew.
Liñ leen di woo te di leen ko fàttalee ko soññi lan la? Bis bi nga xamante ni ci la jàmbaaru lislaam jooju ab liggéeyam matoon, di Sëriñ Modou Bara Mbàkke, mu dellu ci boroomam. Jëwriñam ja wuutu ko fi mat ko sëkk, di Sëriñ Xaadim Modou Bara, téye liggéey boobu di ko doxal ci mbokk gi, ci diine yi, ci yoon wi, ba la ko ca sun borom sasoon mat, mu dellu. Ñoom ñaar ñooñi nag la ñuy boole di fàttaliku ci bis bi fi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara jóge woon, Cheikh Mouhamadou Sëñ Modou Bara Mbacke jóge woon, di 11 fan ci aw kori. Ren nag mu war a dajeeg alxames ji ñu dëgmal, di 11 fan ci weeru shawwal, weeru korite wi, dëppoo ak 10 fan ci avril, di alxames. Sëriñ bi di ko fàttali bokk yépp. Fàttali ko nag day am lu ko lal. Ñaari mbir mënees na ko cee tudd: ka dem nga di ko fàttaliku, ak yow mi ngay fàttaliku ñi nga ci woo. Ka dem nga di ko fàttaliku, lim ci moom ginnaaw bu moomee lépp, lim ci moom mooy njàngum alxuraan mi ak xasaayit yi. Loolu lépp nag sëriñ bi mi ngi ciy soññit mboolem taalibe yi, ñu góorgóorlu ci bu baax, lu ñu mën a def ci ab lim ci jàng alxuraan ak xasaayit te sellal ko, yéene yool ba Cheikh Mouhamadou Bara Mbacké ak sëriñ Xaadim Modou Bara, sun borom jotale leen ci. Yow mi woote nag, ñiy ñëw liñ ci moom mooy bu ñu la wuysee, teraanga ji ci jiitu mooy teeru. Bashasatul wacci xayrun minal xira. Teeru nit ki, dalal ko, boo paree nag nga toppatoo ko ca la toppatoo gan laaj, rawatina teraangay ñam. Loolu itam nag sëriñ bi mi ngi ko teg ci loxoy dongo yi aju ci kër gi, te it du leen ci seetaan. Nee na daf koy ànd ak yéen. Lu ngeen ci gën a man ci góorgóorlu ci mu doy te mel na mu war a mel, dëppoog ñiy ñëw, sëriñ bi mi ngi leen ci soññi bu baax a baax, te du leen ci bàyyi ngeen weet. Li ci des it nag, loolu mooy li ci yaram soxla, waaye li ci ruux soxla mooy li koy fàttali ki fi nekkoon ca lan la nekkoon, ak yow mi nga xamante ni yaa fi desandi, lan moo la war ci roy ña nga xamante ni kooko bisam ngay wuy ji. Loolu la ñuy tuddee xóotu ruux, te mooy jikko yu sell yi nga xamante ni nekkoon na ci ñooñu yi ma tudd, ak fañ tegoon Yàlla, fañ tegoon yonent bi, fañ tegoon Sëñ Tuubaa, fañ tegoon ak bokk, ak nan lañ téye woon seen diine, nan lañ téye woon seenug taalibe. Ñu jàngataat ko ngir ñu mën ci am bind yu ñu jariñ, rawatina ci jamono jii nga xam ni loolu ki jamono soxla na ko, ndaw ñi soxla na ko, mag ñi sax soxla nañ loolu, fàttalikuwaat kilifa yu mel ni kilifa yooyu. Ki doon wax léegi Malick dani Sëriñ Xaadim xel koom jooy na ko, ma dolleel ko ci ni ko ak bokk jooy na ko, lislaam jooy na ko, yoonu murit jooy na ko, jëmmi mbaax ci boppam jooy na Sëñ Xaadim, teraanga jooy na Sëñ Xaadim, lu ami rangoñ lu ne te mën a jooy ngir Yàlla jooy nga Sëriñ Xaadim Moodu Baara Mbàkke. Li ku baax ki doon junj di wax ni xuqal bukaau ala saadaatin amwaati tabkil araadi alayhim kassamawaati, day mel ni mën naa dugg foofu. Bàyyi na fi weetaayu xol nag, ndax dafa am nu mu meloon. La sëñ la Cheikh Ahmadou Bamba doon junj di wax ne, jàngale di wax ne ulaayika al xawmu la yashqa jalisuhumu is yaksibuuna al muridina saadaati. Nit Yàlla yi de am na ci ñoo xamante ni boo toogee ak ñoom jarul ñu lay wax, xoolal nañu mel rek nga mën caa jëlee njariñ loo xamante ne dana la jariñ. Li gën ci ab jullit, gën ci ab murit, daanañ ko jàng ci Sëñ Xaadim Moodu Baara, muy woyof. Sëñ Xaadim ak woyofam jaroon na paas ay kilomètres yu sori ngir barkeelu ci ak gis ku mel noonu, ngir nga mën koo roy, ngir Yàlla dimbali la. Ndax lu yàqu lu ne ba ci Iblis, rëy moo ko yàqal. Feneen foo dem itam, jikko yi gën a bon ci jikko yi mooy rëy. Sëñ Xaadim li mu gënoon a def te gën koo jikkowoo mooy woyof. Te ji dañuy wax ni al kibriyaau lillah, rëy moom Yàlla képp moo ko jagoo. Nit nag loo gën a wàcce sa bopp gën a jege Yàlla. Al mutakabbir karraakibi ala jabalin yara naasa saxiira waxum yarawnahu sixaara, yara naasa sixaara waxum yarawnahu saxiira. Dañ ni nit kuy rëy rëylu dafa mel ni ku yéeg ci kaw montagne, boo sëggee tiim nit ñi di leen xool, dañuy tuuti lool ci yow.
Waaye nag waral nga bàyyi xel ni buñ téenee di la xool, lu tuuti ngay doon ci ñoom. Rëy amul place ci jullit, rëy amul place ci am murit. Te sëñ Xaadim jikkoom bokkoon na ca woyefal boppam te Yàlla rek a tax, te woyeful. Waaw, woyeful, dafa woyefaloon boppam, waaye Yàlla woyefalu ko. Te booy diis, Yàlla di la woyefal, booy woyefal sa bopp, Yàlla di la diisal. Te noonu la sëñ Xaadim meloon. Bés bi nag, noonu ñu ko waxee, alxames lay doon, di 11 fan ci weer wi ñu nekk, weeru korite wi. Sëñ bi mi ngi ci woo bokk yëpp, di ko fàttali jullit ñëpp, di ci soññi taalibe yëpp, di ñaan suñu borom andi leen ci jàmm. Li ñuy wut ci bis bi itam te lépp a ngi ci, kenn ku ñëw bay dellu, suñu borom defal la ci lu kawe sa njort.
Ci turu Sëriñ Moustapha mi nga xam ne mooy jëwriñu Sëriñ Bara, di yëkkati ay kàddu nag ci turu ki nga xam ne mooy borom bis bi, di borom kër gi, di Sëriñ Abdul Karim mi nga xam ne lépp lu ñuy woote ci kër gi moom lañ koy wooteel. Ndax bu dee Sëriñ Modou Bara, kenn waru ko cee jiitu, bu dee Sëriñ Xaadim Modou Bara, kenn waru ko cee jiitu. Ba tax na ne mi ngi woo képp koo xam ne ni ab jullit nga ci bis bi nga xam ne moom la ñuy fàttali waajuram woow ak magam ju tedd jooju, muy tolloog alxames 11 fan ci weeru korite wi, tolloog 10 fan ci weeru avril. Nee na nag képp koo xam ne ni sag jot may na la ko wala sag mën may na la ko, mi ngi la ciy woo ngir jëmmi Sëriñ Tuuba. Mi ngi ñaan it képp koo xam ne ni yéen a nga cee ñëw, suñu borom mottali ko ba nga mën a egsi ak jàmm, mën a dellu ak jàmm. Képp koo xam ne yéene ngaa ñëw it, yàlla na la suñu borom jox loo ci mën a indi ba mën a dellu, barke Seexul Xadim. Nee na ki nga xam ne mooy taxawet bis bi, mi ngi koy ñaanal Yàlla ak Sëriñ Tuuba mu yàgg koo taxawee, ndax gis na ni ba mu ko daree taxaw ba nga ne amu ci dara loo xam ne nii moom mii kilifa gi dara manqué na ci bañ ko ci soññ. Kon nag da koy ñaanal mu yàgg koo taxawee ngir jëmmi Sëriñ Tuuba. Di ñaanal aussi rakkam yi nekk ci ginnaaw, Sëriñ Tuuba jàppale leen ba bis bi gën a rafet ci bis yi, gën a mat ci bis yi. Ndax ki ñuy wooteel ginnaaw màggalu Mbàkke Kajoor, bis bi amul bis bu ko gën a rëy ci kër Sëriñ Baara, ndax ki ñuy wooteel moo toll noonu ci Sëriñ Baara, ndax moom la Sëriñ Baara njëkk a gis ci doom. Kon na kooku buñ koy màggale, war nañ ni màggal ga mel ni gu màggalu Mbàkke Kajoor lañ ko war a màggale. Kon nag taalibe bu yaakaar Sëriñ Baara rek waroo ko mën a tardé. Ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ñu àgg ca bis ba jàmm, màggal ko te lañ cay sàkkuwaat ñett koy sàkkul mu fekk leen fa mu tëdd ci daraja Cheikhul Khadim. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ala xaadimum Seex Moodu Baara Lamin gedd na àdduna foof dem aljana, kii gañe na.